Am ñaari responsabilité ci ñaari côté yépp. Bu njëkk bi mooy Sonko am na honnêteté wan ni opposant wu Macky Sall la, mais ci biir ant pousser nit pour mu nekk noonu Sonko tout court, parce que personne, personne laa wax, kenn mënta teye nit joxe xalaatam ci ni politique di doxee, kenn. Te dafa am ci boo yi nekk ci Pastef di commenter ñoo xam ni lépp cool quoi ci Sonko. Loolu Yàlla mayu ko kenn. Kenn mënoo fexe ba nit ñi di joxe seen xalaat, di wuuteeg yow xalaat, di wax lu bokkut ak li nga wax, di njort lu bokkut ak li nga njort. Boo awee duñu la tàccu, boo robee ñu yuuxu la, parce que yow yaa choisi dugg ci géew politique. Loolu benn côté la boo xamante ni responsabilité yi waa Pastef la. Baaxul nit ki mënoo toujours li nga xalaat la nit ñi xalaat, ku wax lu bokkut ak li nga wax nga saaw ko. Loolu njuumte la. Ba ci piège yi am ni Idrissa Seck defal ko Sonko yépp, seen doxalin boobu mooy li leen ko indil. Loolu mooy côté responsabilité Pastef. Mais côté responsabilité Maa ngi ci ñëw.
bi mel naka?
Côté ci moom mooy def link ak fi ma jëm. Côté responsabilité bi ci des mooy opposition bi ànd ak Sonko te mel ni ko am complexe am. Soit nga bañ a nangu mu ëpp la mbooloo, soit nga bañ a nangu ñi ànd ak moom ëpp résistance ñi ànd ak yow. Donc dañuy ànd la ànd boo xam ni du ànd nawle. Ànd nawle dafa am, ànd bu dul ànd ndawle am. Mooy bu ma ànd ak Birahim, muy fonk sama xalaat comme ni may fonke xalaatam, may consommer ay critique am, moom itam mu koy consommer. Mais mënoo nekk ci réew te doo consommer benn critique. Lu ñëw rek yow da nga koy delloo, parce que yow waroon nekk ku ñuy critiquer, parce que yow da nga mat sëkk. Loolu mooy problème bi. Ci li ma doon wax ci piège bi am, Al Amin, man maa jëkk a taxaw dénoncer ni Idrissa Seck dem gi mu dem kër Ousmane Sonko piège la. Piège la, parce que mënoo toog ba 5 heures du matin mas nga maskaw tey homme politique. Dañ la doon wax naan ndey jumat ndey bëccëg lay dox, nit ñi di ko gis, ndey bu matul yaay timis lay dox, xaj yi di ko mbow. Wax boobu moom la naan yebe seet ni ko moytundikul ndey yi matul ndey, guddi la ñuy dox, xaj yi di leen mbow. Da nga fréquenté ndey yi mat ndey, bëccëg la ñuy dox, nit yi di leen gis. Mënoo toog ba heure boobu noonu nga maskaw, dawal sa moto wa dem ko Ousmane Sonko, génn, ñu foog ni da ngay joxe lu leer, nga ni damaa bañ waswaase xannaas yi gis ma. Non, normalul. Ma ni Ousmane Sonko warul woon a recevoir Idrissa Seck, parce que moom Idi dafa nekkoon victime ci loolu 2007, laata élection présidentielle boobu. Macky Sall mii moo nekkoon directeur campagne Abdoulaye Wade. Mu def face Idrissa Seck ba ñu ko dalalee palais. Moom sax nettali na dalal palais boobu ba wax ci charte yoo xam daanaka dellale dendale na ci Abdoulaye Wade ay saaga, wàññi nag ci dara jaam lu bëree bëri, ndax lu mu doon Abdoulaye Wade ci wàllu politique nag, histoire fi la ñu fekk. D'accord, loolu amul solo. Ñu toogaat ba tey nag des ci ku nekk di wax li nga séq ak sa morom ci seen jotaay boobu. Waaye ku dem fekk sa morom Idi, ku doon julli fajar ci mbedd Idi, ku dem waxi Idi, bi ñu génnee ku wax ni demoon na Idi. Waaye kon kay ba ci moment boobu yëpp Sonko tooñul. Mais bi Sonko bi muy expliquer ak Pierre-Edouard Faye, mais est-ce que ci biir discours bi gis nañu fu Sonko saaga Idrissa Seck? Déedéet. Dafa wax tooñ gu mu tooñante ak moom, mbaa xëdd nga.
Fii laa ko
yaakaare yaakaare woon de.
Mais Mansour, ba xëdd nga gis nga après coow li nga xam ne.
Ci laa jëm si, non, ci laa jëm si. Càlla, ci laa jëm si. Mbaa xëdd nga, fii laa ko yaakaare woon. Ah, yëglu woo kat, xanaa ma bàyyi ba beneen yoon. Idrissa Seck moom, non, pour wax la seen débat bi ni mu wàcc ci suuf. Léegi Idi, xam nga lu mu tontoo Sonko? Ni ko yow bi ma ñëwee sax damaa fekk wóoroo woon, da nga ne woon da ngaa fekk ba yow wóoroo, ku wóorul nag xaw ma nooy xëddee. Mooy yow daanaka yow kili moom quoi, yow bokkoo sax ci weer wi. Gis nga tontu boobu ni mu gën a doye waar, c'est-à-dire kenn ku nekk di wàññi sa morom ci façon technique boo xam ne est-ce que jaroon na ko? Mais coow bi yëpp kan moo ko sabab? Man mi fekkee, man mi maskaw, man mi éviter waswaasil xannaasi ba noppi génn nettaliwaat. Mais kon kay man may problème bi, te man noonu laa ko alerté woon ni moment boobu du moment bu.
Sonko war a daje ak Idrissa Seck? Xam nga la moo tax ba léegi Sénégal ñiy topp géewu politique bi, xawma ko ragalul de. Léegi nag Sénégal moom, commenté ci politique moom yombul, parce que ku ànd ak Macky ànd ak Idi, ku ànd ak Idi ànd ak Sonko, ku ànd ak Sonko ànd ak Bougane, ku ànd ak Bougane ànd ak Babacar Diop, ku ànd ak Babacar Diop ànd ak Déthié Fall, te koo tudd leader mu saaga la. Ñoo xam man dama leen naan boo ma saagaa ci commenté, man sa bàyyi laay waxal laaka naan li ngay def du dëgg du yoon, parce que ñoom dañu fàtt ni moomu ñu réew mi. Ñoom politiciens dañoo fàtt ni moomu ñu réew mi. Dans ce cas nag, yow Al Amine, situation bi ñu toll mooy ay complexe dong ngay gis. Kenn du tudd sama leader ak leader bi du fi chef. Gis nga ñoom ñi taxaw di damm tànk Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dem dong nga ci demoon élection présidentielle nag. Wax dëgg Yàlla, bu dee Idrissa Seck mu génnoon nekk numéro 2, dafa dawal 3 at ni finalement yoon bi ma nekkoon baaxul, soppeeku naa mburu, seey naa ci biir soow. Mburu nag moom bu seeyee ci soow du wowaat mukk ci àdduna. Idi mënut a fexe ba ñuy jàngat ci wàllu politique am confiance ci yoon bi mu xàll contre Macky Sall pour def ko face ci élection présidentielle yu 2024, bu fekkee Macky moom dina doon candidat. Xam nga la moo tax? Parce que mburu bu sooy bu seey ci soow dañu koy tuuri mbaa ñu naan ko, dootul wowaat mukk ci àdduna. Am na jeu ak calcul politique yoo xamante ni bi fokk nga am ci sa kanam ñu gàtt xel, ñi nga xam ne du ñu xalaat, ñi nga xam du ñu def ay du ñu paramètre politique ni muy doxee, pour nga mën koo wax ñu gëm la, pour nga mën koo wax ñu mën ko consommer, wala sa ay leader, sa ay sympathie, sa ay fans. Gis nga léegi parti amatuñu ay militants, ay fans club la ñu am malheureusement. Lu sa leader wax gongo, doo ko critiquer, doo poser ay questions, day mel ni benn prophète bu wàcc ci kaw suuf.
La preuve, Mansour, Sonko ci sortie bi muy expliqué ci Idi di wax ba ci benn dugub bi, je pense que moom la doon xëddeeg yooyu. Le samedi ñu ci bari dañu dem wuti ko, mu dem ba dañu ko def li nga xam ne moo di TikTok challenge ci TikTok bi, foo tourné benn dugub ngay gis. C'est grave.
Loolu Thiala, ñiy politique, wàllu militantisme, wàllu partisan bu nekkul ci dëgg, daf leen pousser ba nga xam daf leen mujj yóbbu ci benn complexe. Pourtant challenge bi ñu indi nii ci wàllu beñu dugub bi, mais képp koo gis am na fi jaar-jaaram ci wàllu kàddoom, ñu defal ko challenge ak yu mel noonu, ba ci sax artistes yi ak yeneen ak yeneen. Mais ñi nekk homme politique, opposition comme pouvoir, mënuñoo jox askan wi li ñuy xaar ci ñoom fii du ñu tànq xam lu ay kàddu yi beneen leader politique. Ousmane Sonko mënuñu ko dee tee nekk leader politique, mënuñu koo tee di wax xalaatam, mënuñu koo tee di dérouler programme bi mu am ci wàllu communication. Mais Sénégal mënuñu ko pourri ci yi ñëpp xëyandoo tontoondoo Ousmane Sonko. Bu fekkee moom Sonko li mu wax ci ñoom Victorine Ndeye, bu fekkee wàllu xeet daf ci am, daf koy rectifier te dafa présenter wu excuse, parce que moom nit ñi dañ ko doon défendre ci bu yëkkatee kàddu yu mel noonu, bu ñu yëkkatee kàddu yu mel noonu jëmale ko ci moom. Kon moom amul droit jëmale keneen kàddu yu mel noonu ci yow. Benn ñaareel bi ci des, Victorine Ndeye ak loo am am doole mënoo ko minimiser ci Sénégal. Xam nga la moo tax moom doo nga gagné Casamance ci ñu féete ak Macky Sall. Casamance gépp Yewwi Askan Wi da koo waabale moom rek. Te gis nga dëkku village yi ak gox-goxaat yi dafa am ay réalité yoo xam ni képp ku fa nekk leader, surtout nga féete ak pouvoir, xale ya fa nekk dunduñu la. Bu fekkee amaloo askan wa njëriñ, mënoo fexe ba gagné. Guy Marius Sagna xam na ni moom mi doon jàkkaarloog Victorine Ndeye, ku ñu respecté fa mu dëkk la, te ku amal askan wa njëriñ la. Bu du woon loolu du xalaat a gagné fa mu dëkk. Loolu nañ ci tenir compte, parce que menum Guy Marius Sagna moo gagné woon adversaire am bu féete ak nguur. Keneen képp ku jàkkaarloog adversaire bu féete ak nguur, dañu laa tëcc tëccal. Kon Victorine am na fa njëriñ. Benn boobu su ko waxee mu juum, mais na présenter excuse, parce que laal na loo xamante ni bu ñu ko laalalee nit ñi dañ koy dénoncer, ñaawlu ko. Te nag alkamalu lillahi waxda, Yàlla dong moo mat. Je suis cool, lu ma wax Bible la wala Alxuraan la, Yàlla mayu ko kenn. Boo tooñee wala nga juum ci sa ay kàddu, parce que Ousmane Sonko buy tontu Victorine Ndeye, xëy na ci façon bu émotionnel la ko defee. Parce que tweet bu Vito bi dafa tàng. Parce que daf ko traité menteur, xëy na baat boobu mun na ko metti effectivement. Bi ba boobu nag foofu laay jeexle. Gis nga nag, il faut ñu bàyyi nit ñi traité ay menteur directement ci seen page Facebook yi.
Parce que même Idrissa Seck, avant muy wax texte bi, boo ko gisee, boo ko xoolee Sene News, la façon bi mu utiliser pour traiter comme menteur Al Amine, même sa doom bi nga jur sax, war nga jomb di jëfandikoo ak moom yenn kàddu yi ci di nga koy di ko taxe benn, baal ma ci kàddu gi, fenkat bu amul melo, boo xamante ne amul morom ci àdduna. Façon boobu aussi, boo ko laalee, boo ko waxee ak nit ki ci sa page tweet wala Facebook, ñëpp di ci jot. Après mun na am benn réaction boo xam ni itam bu génnee loxo dem gémmiñ. Moo tax politiciens yi, seen niveau bi moo suufee. Seen niveau dafa mel ni waswaasel xannaas bàyyi.
Ñu jeexalee foofu.
Walaay càllalu foofu la ñuy daal di jeexalee ci wàllum tàggat yaram ak yéenekaay.